Li mu def démb, man même président Macky Sall ci kiyam bi, maa ngi wax sax sànq naan même moom mu ne lan cette agression de, waaw, cette agression, non, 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 fii laa bëgg quoi. Waaw, les responsables de cette agression, les maanaam moom def na ko mbooloo maas na noonu, te en tant que chef de l'État moom it dafa war a.
Non mais attends, ça wolof nag loolu, c'est-à-dire que mën na am koo xam ne dafa agressé. Mais mën na am ay commanditaires aussi.
Waaw, d'accord, mais moom.
Joxu nga généraliser aussi.
Déedéet, non, déedéet, non, non, déedéet. Li gën a maandu mooy nañ jàpp ne dañ koo agressé, maanaam benn nit nangam ba keroog muy wane dara. En tant que chef, yow sañ nga ko de, mais en tant que chef de l'État warul procéder noonu. Dafa war a déglu, manque de respect la même sax ci enquêteur yi mu jël di leen liggéeyloo. Foofu laay waxee quoi. Maanaam te loolu nag clameur populaire bi teel a jóg. Man affaire dama varié, maanaam bi ma xëyee suba teel dama tiit, yaakaar dañ ko doon nangam, ma am naqaru xol. Bi ma demee, wallaahi, bi may jullit tusbaar bi imam bi xutba laata muy mooy foofu muy ñaane ñaan gi foofu, man avant may tàllal may mun a laa njëkk a ñaanal pour suñu borom kii. Mais bi ma demaatee ba 16 heures dama amaat beneen gis-gis bu gën a yaatu boobu. Yaa de yoo xam ne dama koy garder pour man. Mais li ma màngoo wax fii nag sànq wax ba teg mënuma ci ñàkk.
Doo daaneel wala?
Naa daane, waaye mënuma cee ñàkk, mënuma ko bàyyi noonu de. Mango, xam nga doomu ndey Sonko waxul woon sama doomu ndey.
Abdou Khadir, yaa ngi bàyyi ti saa muy def affaire am yi nag, dégg nga? Non, non, saa bul ko muñal.
Yow.
Daaneel 2 minutes, 2 minutes s'il te plaît, 2 minutes.
Mango.
2 minutes.
Bart moo doon wax sama doomu ndey, moom moo xëy di tam dëmm. Ba tey Ousmane Sonko leen la Ousmane Masa wax. Xalifa moom taxu teeloon naa xool màtti lalam. Man pour man Ousmane moo tooñ Xalifa. Bu tooñ dee am Xalifa, ñoom ñaar bu tooñ dee am, Ousmane tooñ Xalifa, ndax Xalifa xamoon na màtti lalam, boolewul woon maanaam Barthélemy keneen la Xalifa doon proposé, parce que xam na ne mën na koo ëppi loxo. Mais Sonko comme waa ji laxasu na ko nekk. Waaw kay, man mii bokkoon naa ci ñu waa kër Soham yi doon kii, ma ne leen man yeewi rek. Foofu it PDS bokkuloon ci coalition bi, l'intercoalition la bokk. Loolu tamit danaa la ci dindi. Maanaam Ousmane moo taxaw terrain fii ci booru seen naataangoo yi Walfadjri, terrain xaar yaara, ne kii laa xam ne ku ko jox maire Dakar du ko jaay Macky Sall. Maanaam Khalifa boole la mu neex ak la mu naqar yëpp, xam ne affaire bi rëcc na ko parce que super puissant Ousmane Sonko moo wax, moo jàppale doomu ndeyam. Même dem nañ ba ci sax fii ci Mermoz nangam Bart, maanaam dindi ay nitu Pastef ya fa newoon, dolli ci ay nitam. Ousmane dégg daal di wax nit ñi nañ bàyyi noonu. Maanaam bu mbooloo amee, man ni ma la xamee ak sa rigueur, xoolal fan la fissure bi jóge. Wax nga ko démb, déggoo El Malick Ndiaye giiñ Khalifa. Ba tey même ay kàngami Pastef doo dégg El Malick Ndiaye, même Ousseynou Seck, même sax ak keneen ak keneen, doo leen dégg mukk ñu wax jëmee Khalifa. Mais militant de lambda yi nga xam ne ñooy comme man kuy romb ak ñooñu ñoo xam ne ñi ci bitti nga xam ne ay sympathisants la, seen wax waroo koo yemale ak waxu Barthélémy Dias. Barthélemy même bu nekkul leader, Khalifaay leader am, mais leader la ci waa kër Khalifa. Ba pare à part Khalifa moo ci ëpp xaalis ci li ma xam, voix autorisée la. Bu El Malick Ndiaye doon ko répondre même gis-gis que moom, wala Birame Souleye Diop doon yor même comportement comme, wala Abbas doon yor même comportement que moom, bu boobaa boo waxee lii dama koy nangu.
D'accord.
Mais bu fekkee ne ñii la, pour man doon naa xaar ci yow, parce que du question que ne rek da nga naan ba pare problème mu violence nag. Kaay mu wax la, doorul fii, yow mag nga te Cees nga dëkk. Parti socialiste yoogu mu nekk di wax waxu ay naan ñii biñ ñëwee ci biir, xaaral ma wax ko loo xam ne moom.
Yaa ngi dugg ci histoire.
Non, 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 ci histoire ba foog ma dugg ci, parce que lui en 1979. Non, non, may ma tuuti, may ma tuuti.
En attendant damay bàyyi saa mu dem rek.
En 1979, en pleine réunion politique, ñoomu neen waa parti socialiste dañoo dóor bal Demba Diop, ministre des sports, de la jeunesse et des sports, maire de Mbour, sama maire woon man laata may judd, mu faatu. Loolu ñoom la par kan Abou Ndafa. En plein réunion conseil des ministres, nga xam ne foofu la ñu bëgg a gën a seetlu ku civilisé, Baye Moustapha Niass ne ràllit mbaj pël bu rafet. Am na sax ñuy tooñ naan jiboka, am na ñuy tooñ naan bi mu mbajee jibo, jibo daa tiit ba làmbu fàmm gi gisul jaas ne àll boni civilisation. Gars yi xam nga dañuy tooñ, yàlla na ko yàlla yërëm. Mais élégance am moo tax faalewu ko. Man loolu mooy li gën lee tooñ la woon. Mais loolu kan moo ko def? Parti socialiste. Ñoom lan moo leen dàq, lan moo leen yóbbu lu convoqué lu leen fii nii? Ñoomu neen ay xale yoo xam ne Xalifa ñu war koo yóbbu, waa parti socialiste ñuy xëppante ndox ak ñu ne dañoo faa dugal arme ak dañoo nangam, ñoo ko giñante. Ñoom ñooñu ñu ngi noonu. Kan la?
D'accord, dinañ ci ñëwaat.
Parti socialiste, comité de bastonnage, maanaam bu marron di fi amee APR, kalon bu la am PDS, ñan ñoo ko fi indi? Moo ñu dénkoon pouvoir, ñu koy exercer, ñu ne ñoo rafet, ñoo jantal. Dañoo xëy wàcce fi camion mbolde liif par ministre de l'Intérieur bu santoon Dieng. Ñan la ba tey? Parti socialiste. Ñu tuddee ko commission bastonnage. Tey kilifa ci réew mi koo xam ne moo jiite woon loolu, bu ma la ko waxoon, dafa am yeneen yor ndomba tànk yu mu yor ci wàllu culture, moo tax du ma ko tudd, danaa ko bàyyi noonu. Kooku moo jiite woon ñooñu, nekkoon playboy di def lu ko saf, ñoo xam ne buñ karee waa PDS dañ leen di tucc tuccal. Bi waa PDS xamee ne lii jëmut kër, ñu dem ñoom indi ay colon bu la ne leen gat sa gat sa mbir mi jekk. Kon problème bi mooy violence fan la, kan moo ko fi samp? Dem nañ ba ci biir Parti socialiste, tariixab lëmu, ñi faral Lamine ak ñi faral Senghor wuute nu ñuy nase seen précoce. Lii Parti socialiste ko def, ñoom ñooy bàyyi violence ci dëkk bi.
D'accord, merci beaucoup Sa Wolof. Defe naa ne y a pas de réplique.
Dinaa bàyyi mon ami et frère Mor Faye, responsable des jeunes à l'époque du Parti socialiste. Ou bien un autre Babacar Diop sax jot na fa jaar doon te jóge na fa. Wala un collègue Amadou Ba, bokk nag Amadou Ba bi nekk ci Macky Sall nag. Amadou Ba bi may wax ni sax moom mu ngi ak Khalifa jamono ji. Ñu tontu ko. C'est vrai que y a une longue histoire de violence dans le landerneau politique sénégalais, mais du ma fi nekk di nekk seen avocat. Comme mais boo bëggee jubóog ñoom nag, éviter di inhiber li nga xam ne day indi souvent divergence. Fa tabaarakallaa, man ak yow duñu gaaw a sànnante xeer tey, defal ndànk nag.
D'accord, imam, dafa am loo ciy dolli wala ñu Ay, allez-y.
Am na lu ma ciy dolli. Xam nga man bi ma xëyee àjjuma, daal sama portable bi gis ñu yónnee ma ay photo, dama tiit, dama foogoon ne soxna si daa faatu. Waaw, vraiment image bu daw yaram boo xam ne deret ji, ma tiit, ma am ci lu ma métti lool nag, lool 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 lool, parce que man soxna si Maymuna, dama ko maa ngi commencé di ko bàyyi xel bi mu defee émission ak capitaine boobu ñuy jooy ci plateau bi. Laa ne ñii ñaar ñii il faut ma leen di topp, ma dama leen doon bàyyi xel. Bon, mais may xalaat ne lii kan moo ko war a def, jëf ju ñaaw ju ku ko war a def. Man it ma teg samay xalaat yu bari rek ne boo demee nangam, boo demee nangam, boo demee nangam, mais bëccëg bi di gën di dem, ma parce que man dama foogoon dañ koo jam paaka ci yaram weeg yooyu noonu yëpp. Ma gis affaire bi, diisaay bi di wàññeeku, diisaay bi di wàññeeku. Léegi ma ne lii nag lu garaaw la, parce que Sénégal at yu mujj yi dañu politiquer deru jàmbur, léegi dañuy dem bay politiquer deretu jàmbur. C'est mu nekk lu doy waar. Abdul Khadir, boo xoolee événement yi amoon, am na benn jamono nit ñi, kilifa yi dañ doon wax di naqarlu taal gi, taal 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 rek la ñuy wax, di taal alalu jàmbur. Fàtte nañ ñi dee bu yàgg, kenn tudd leen, wala benn benn moo leen di tudd. Léegi affaire Maymuna bi nag, man dama ci jàngaat leneen. Dama ne boo koy jàngat, dafa mel ni Sénégalais yi agression moo gën a garaaw ci ñoom faat bakkan. Muy lu doy waar nag. Dëgg la nag, nit ñi comme ni jamono yërmande ci lañ tolloog këlee nga tëdd feebar rek, mais du tee ñu jàngat, def alerte.
Da nga bëgg wax ne day fi am ñaawlu ñu ko anam bi ñu ñaawloo.
Ñoo loolu moom defe naa ñun ñaar duñ ci werante, ñun ñëpp ko gis ni ñu buurandoo ñoom ñëpp, journalistes yi, politiciens yi. Mu ngi mel ni daal ba Sénégal amee ba léegi ñu ngi doog a agressé nit. Léegi ñi naqarlu lii nii ak façon bi ñu koy defee ak xadar ji ñu koy defee, mais bi ñu faatee nit ñi, ñooñu ana ñu? Abdou Khadir, amut lu gën a garaaw ci àddina faat bakkan. Gis nga ki faat bakkan te tey ko suñu.